École bi nga xamante ne nii foofu la ñuy tàggatee ndaw ñi ba noppi daal di leen di dugal ci ay bërëb ñu daal di tàggatu. Cheikh Ahmadou Bamba Mbuub moom moo ko daal di initier. Mbokk yi, xale yi nga xamante ne nii sérigraphie la ñu bëgg, mën nañ leen defal formation durée 15 jours. Informatique bureautique itamit am nañu ko pour une durée 2 mois. Formation certifiée: agriculture, élevage, informatique, entrepreneuriat, restauration, sérigraphie, mécanique auto, gestion de caisse, infographie, maraîchage. Am na ci yoo xamante ne ni durée bi 3 mois la, yi un mois, yi 15 jours, am na sax 5 jours. Te li ci gën a neex mooy am nga attestation boo xamante ne ni dinañ la ko délivrer bis boo paree sa formation ba pare nag, ñu daal di lay teg ci benn bërëb boo mën a liggéey. Mbokk yi, attention, nombre de places limité. Ouverture des inscriptions, c'est à partir du 13 février. Mu mel ni tàmbali na. Ñi ngi Parcelles Assainies, unité 22, villa numéro 244. Téléphone 33 857 50 19, 77 460 37 37. Institut bi mooy dimbali ndaw yi ngir ñu am xëy.
Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay.
Ziar, kontaane, jox cër mbokku internet C'est le Bon TV. Konaa mbokkum réew mi, ah, maa ngi leen di ziar, di leen bëggee yéen ñëpp. Ku lim doo matal, mais bu dee gan nga ci chaîne bi, ñu ngi lay invité nga abonné. Xam nga ndax doo lay jën ndox la, doo lay saxaar raay la, mais doo lay site internet, chaîne YouTube. Abonné, commentaire et partager comme d'habitude. Je salue la famille, je salue tout le monde, di bëggee ñëpp, di leen wax maa ngi si jàmm, di leen ñaanal yéen ñëpp jàmm. Vidéo bu gàtt rek nag tey ci suñuy actualité réew, en même temps chaque jour nuñ koy defee. Mais tey nag suma artiste, suma woykat, le grand ndaanaan, le golden boy, mon frère Wally Seck, moom la ñuy bëgg a ñëw rek waxtaan ak moom tuuti ci xel. Donte nag ñoo ngi cons musique am, donte bu demee ba egsi fii, sénégalais yi, surtout ma jeunes yi, ñoo ko xeexal, ñoo ko idolâtré, ñoo koy bëggee ba tey nga egsi fi nga egsi. Kon tey dañuy laayante biir tuuti rek, ñu waxtaan tuuti ci par rapport ak taxawaay bi nga war a am, ak par rapport ak li ñu yaakaar ci yow, ak par rapport communication bi nga war a am, quelle que soit situation réew mi fu mu toll, comme na ko ña nga jiitu ci métier bi nañ ko daan defee. Ñu dem seetaan benn extrait Wally Seck bu mu wax ci soirée bi mu doon dem Paris, ñu dellusiwaat. Yéen a ko gis, Wally xëy na peut-être mu ngi doon jéem a tontu ñi taxawoon naan soirée bi du am. Ma d'accord nag, man jàpp ma ni Wally warta def soirée, man jàpp ma loolu. Jàpp ma ni aussi amul droit def soirée, man jàpp ma loolu. Et jàpp ma ni aussi ñi doon wax ni du def soirée, ñooñu ay patriote lañu wala Ousmane Sonko moo leen yebal wala dara. Non, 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 non. Maanaam kenn ku ne da nga am sa gis-gis. Nekkul ko patriote nga wala Pastef nga bokk da ngaa baax, keneen ku bokk feneen dafa bon. Kon bu ñu jël mbir mi encore féetale ko Ousmane Sonko, yabootam moo yaatu. Chaque jour ma ni leen nit dina nekk taalibe benn sëriñ. Exemple ci corona bi, am na benn sëriñ boo xamante ne ni ay taalibeem dañoo gis benn journal bu taxaw ne dafa corona. Ay taalibeem jug dem toj journal boobu, locaux mi, yàq ay ordinateur, yàq fu lu nekk. Amoon naa ñaari xarit yu ci bokk. Boobu ñu ngi doon tourner benn film. Ñaar ñooñu ñoo nekkoon, kenn ki moo nekkoon metteur en scène bi, kenn ki moo nekkoon xawma scénariste bi. Film boobu noonu la yàqoo ndax booy la leen muy tëj prison. Te pourtant ay taalibe sëriñ boobu lañ, te sëriñ boobu yabalu leen. Bañ na ko sax ba doomu sëriñ bi xawma porte parole bi, le lendemain dafa génn def déclaration ne ñoom yónniwuñ kenn pour mu yàqal kenn wala dara. Mais kenn du si indexé sëriñ bi parce que sëriñ bi yareewu leen loolu. Noonu la demee. Ousmane Sonko njabootam yaatu na yaatu boo xam ne des fois nga gis ay nit yoo xam ne il se réclame patriote, il se réclame d'être pro Sonko, mais dañuy def loo xamante ni ñoom ci boppam li ñuy def système bi, maanaam ñoom si boppam dañu fekk, maanaam li ñuy def bokk na ci li ñuy xeex ñun. Mais nag nit ki mënoo choisir say àndandoo, mën nga mënoo choisir yii, mënoo ko choisir, mënoo choisir say doom, mënoo choisir peut-être sa jabar, mën nga ko choisir, mais mënoo choisir aussi ñi la bëgg. Quel que soit ku nekk mën na la bëgg, ku nekk ak ni mu lay bëggee. Kon ma dindi xelu ni ñoon ñi foog ni wala boog waale bu foogee ni peut-être dafa am ñu bokk Pastef ñu koy teree def li mu bëgg a def. Non, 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 parce que liberté la Pastef njëkk a woote. Ousmane Sonko taxaw nañ fi bu ko tuumaal naan bu faloo gàmm du fi am, màggal du fi am, te moom waxul loolu. Vidéo intégrale bi Boo ko tegee da ngay xam ne moom waxul loolu. Wax nañ fa bu faloo soirée dootul am, day tere nit ñi sol mini, mu ne leen man lu sama yoon ci mini jàmbur. Kon Ousmane Sonko, il a été très clair, démarche am leer na, indiwu fi lu bees, dafa ñëw continuité la indi ci lépp lu nga xam ne ay valeur la woon ak i richesse yu Sénégal am, mu def continuité. Il faut que ñu xam ne Ousmane Sonko créé wu fi lu bees, ñëwul xàll fi yoon bu bees. Yoon bi mag ñu baax ñi xàlloon, yoon bi mag képp kuy nit ku baax xàlloon, moom la ñëw di ko def, di ko contextualiser, di ko méngaleeg jamono. Kon Ousmane indiwu fi lu bees te nekku fi lu loo xam ne dafay tere nit ñi seeni liberté. Léegi nag foofu laay leeral rek pour ñu bañ a def amalgame, parce que gars yi moom dañoo gaaw a profité wu ci ay occasion ba taxal Ousmane Sonko. Léegi nag quant à Wally Seck, wax na waxam nag, tontu na lépp, ndax nee na moom kaw seenam la am, kaw seenam la mën a waxee soxlaam. Wally, sa kaw seen boobu dañuy ñaan Yàlla nga jooyal askan wi. La plupart des jeunes yi la topp, idolâtré la, bëgg la tey ba doon li nga doon, ñu ngi leen di rey te amul justice. La plupart des jeunes yu nga xam ne tey ñoo la bëgg, idolâtré la ba egsi loolu fi la koy egsi tey jii, ñu ngi leen di jàpp, di leen sànni ci géej gi, di leen tëj, di leen menacer, di leen rey. La plupart des jeunes yooyu tey jii, ci benn fan rey nañ ci plus de 14 et quelques personnes. Ñii ñu jël leen, rey leen, sànni ci géej. La plupart des jeunes yooyu tey accès de loolu fi nga nekk tey jii, ay nervis ñu ngi jël ay fetal di leen ko tirer. Kon mbir mi, c'est pas une affaire de politique ou affaire personnelle. En tant que un star planétaire wala boog star continental bi nga bëgg a doon wala international, da nga war a xam lan moo xew dëgg-dëgg ci àdduna bi, waxuma la si sa biir réew. Ni ma la déggee ngay waxee, dafa mel ni da nga ignorer dëgg-dëgg li xew biir Sénégal. Da nga jàpp ne affaire de ñaari politiciens la. Déedéet, ba nga jàpp ni sa yoon nekku si. Encore une fois, artiste du mus a taxaw naan sama yoon nekkul si dara, parce que tu es un artiste. Artiste dafay wax, di relayer les faits yi nga xam ne sax askan wi duñ ko mën a yëg wala duñ ko mën a gis. Kon yow munoo taxaw bis jot nga sol t-shirtu LGBT mu tombeel seen anniversaire, pourtant loolu sa yoon nekku si, sol nga ko. Kon soo góorgóorloo tuuti, di nga xam li xew si sa réew, nga défendre sa réew. Ñun waxuñu la nga faral diw. Gars yi loolu la ñuy taafantaloo ay man faruma fenn, damay neutre. Non, waxuñu la nga neutre ci jafe-jafe askan bi, waxuñu la nga sol t-shirtu Pastef, waxuñu la nga sol t-shirtu APR, waxuñu la nga sol t-shirtu Ousmane Sonko wala Macky Sall. Da ngay sol t-shirtu askan wi, da ngay taxaw défenseur u askan wi. Si on tue ton peuple, mënuñu rey sa askan, amuloo benn mot boo ci yëkkati lu dul ay dee xawma petit con. Non, ñooñu li ñuy def ñoom la concerné, mais yow dafa am lu la war yow. Ba yow, au lieu que ngay génn ñu lay yuuxoo, yow dañ la war a tàccu, parce que star nga, te star mi nga doon, askanu Sénégal ñoo la ko def. Il faut ngeen xam lan mooy seen rôle. Sa bàyyi pourtant way na fi, juddoo cim réew, màggee cim réew, amuloo fa baat, amuloo fa yoon. Suba su ne ñu futti la, def la yaramu neen ci sa kanamu nawle, sa kanamu doom. Bu yàggee di nga jéngu. Te pourtant loolu Afrique du Sud la xew, apartheid. Léegi lu la sa bàyyi mën a di wëy bay wëy injustice yi am ci yeneen i réew, sa biir réew am injustice, nga donn sa baay boobu, nga ne sa yoon nekku si. Il faut que ngeen bañ a def amalgame. Ñun faraloo wuñ leen kenn, mais li xew Sénégal, mënoo leen nekk artiste ne da ngeen ciy gëmm seen bët ne seen yoon nekku si. Loolu c'est ingrat de votre part, c'est malhonnête de votre part. Il faut que ngeen jël seeni responsabilité, soit que ngeen noppi. Mais heure bu ngeen jéemee wax pour jëm ci génn, heure boobu ngeen gën a dugal seen bopp. Man nag waxuma ñu lay tere nga def sa soirée, man waxuma ñu interdire la nga def sa soirée, parce que say liberté ñun moomuñu ko ba di la ko teree def. Wax dëgg Yàlla, man ànduma si. Mais boo yëkkati wuloon ay kàddu yii nga yëkkati di jaay eeru innocent naan sa yoon nekk si ay coow li, bu ñu la si dugalee day am daaneel. Ñu coow li sax dañoo bëgg Wally mu am daaneel. Kon dugg si ngir Yàlla ndax mu am daaneel, dina am ndaat saay. Dugg si ndax mu am ndaat saay. Bàyyi leen bu leen askan bi yëkkatee ba egg teg leen fi ngeen war a yegg, ngeen wan ginnaaw askan bi, bëgg a nekk ay neutre, bëgg a taxaw ginnaaw. Au contraire sax, ku maandu si li nekk askan wi di ko dund rek, yow silence complice nga, yaa ña koy def yenn far. Kon Wally Seck, arrêtez d'insulter l'intelligence des Sénégalais. Encore une fois, vous prenez votre responsabilité, sinon ngeen noppi. Mais en une occasion bu ngeen demee bay wax rek, da ngeen di jaay airu innocent wala ngeen charge askan bi. Munoo leen nekk ay artiste di way lu xew ci bitim réew. Loolu mooy artiste. Yow da nga gën a doon artiste ki nga xamante ne mooy kii Alpha Blondy. Yow da nga gën a doon artiste ki nga xamante ne mooy Bob Marley, nga xam ne tey faatu na depuis lépp le 11 bu jotee ñëpp xam ne faatu woon na. Lan moo ko mayoon? Xeexal peuple, xeexal askan. Mais du woon man artiste là, je reste à mon coin, sama liggéey laay gérer. Yow yaa ngi nii, bi coow bi amee da nga repousser sa événement. Kon boo nee sa yoon nekk si, mais doo nit. Pourtant coow bi, sa soirée boobu noonu, date bi nga ko jàppoon, coow bi am ñu rey ay Sénégalais moo tax nga repousser ko, donte ameewul ci biir réew mi.
Kon boo taxawee naan man sama yoon nekkul ci coow li, mais da nga naan ñii, est-ce que il réfléchit? Ñii ban façon artiste lañu? Yow coow bi bu continuer woon sa soirée bi doo ko def. Ba pare Wally nee na moom yoonam nekkul ci coow li, te ñu ngi rey ay mbokku sénégalais, di jël ay doom, ay moroomu doomam, di leen def bouclier. Wally, yaa fi wër ndongo daara yi li ñuy daj. Est-ce que da nga nekk ndongo daara? Est-ce que say doom ndongo daara lañ? Mais parce que artiste nga, da ngay relater les faits yi nga xam ne jaaduwul ci askan wi. Pourquoi mënuloo woy ñuy rey sa askan? Pourquoi mënuloo défendre sa peuple? Ay xale yu ndaw la waa gendarme, police de jël ko, say moroomu doom, def leen bouclier humain. Mais loolu c'est à condamner. Même bu xewoon beneen réew, da ngeen ko war a condamner. Fii la waa Haïti am problème, yéen ñëpp ngeen génnee kese di woy Haïti. Mais li xew Sénégal, mais moo raw Haïti. Benn gouvernement bu ñu fal démocratiquement moo jël ay nervi, ay milice, jox leen ay armes, ci alalu Sénégal lañ ko jënd, ñuy tirer les Sénégalais, ñuy dee, ñu leen di jël di leen sànni géej. Et vous disiez que vous seen yoon nekku si en tant que des artistes, et lépp lu xew bitim réew ngeen way ko wala ngeen tweeté ko. Mais de qui vous moquez-vous? Kan ngeen bëgg a yàpp? Kon je pense que il faut arrêter ngeen di jéem a jox nit ñi leçon de morale. Man nag, je ne suis pas pour ñu lay tere ngay def sa business, parce que ku nekk ak sa business. Mais boo ne woon, boo newul woon sa yoon nekku si, man du ma ci wax. Mais da ngaa taxaw ne sa yoon nekku si, buñ la ci dugal, xaw ma buñ la ci dugalee mu am ndaat saay. Sa yoon daf ci war a nekk, Wally, ndax way nga fi ndongo daara yi way bu neex, coono gi ñuy daj ci mbedd mi. Sa baay way na fi ba woy fi ni ñuy jéggee tali. Kon en tant que artiste, mënuloo am luy xew muy actualité sa réew nga noppi ci. Li la ci noppiloo nag, loolu moo ñu tiitloo. Waaw, ñun noppi gi ngeen noppi ci jafe-jafe askan bi ba buñ leen ci laajee wala ñu interpeller leen ngeen ñuy énervé, loolu moo ñu metti. Mais nag, encore une fois, arrêtez d'insulter l'intelligence des Sénégalais. Si vous êtes ingrat, assumez, parce que lépp lu ngeen doon, du benn gouvernement moo leen ko def, askanu Sénégal ñoo leen ko def. Askanu Sénégal ñoo leen bëgg, teg leen fu sori, di leen idolâtrer. Kon su ngeen demee ba mënoo leen rendre la monnaie de la pièce, fermez votre grande gueule. Mais c'est très très décevant en tant que artiste nga taxaw ci sa chaîne, nga avouer ni yow sa scène nga am fa nga mën a waxee ba pare, yow munoo waxal sa askan, waaye yaa ngi tontu ñi nga xam ne ñu ngi lay teree def sa business. Sa business boobu noonu, lu mu la jaral askan bi, bu la ko jaraloon di nga wax li askan wi di dund. Wally, da nga taxaw ne yow sa scène nga am. Effectivement, artiste scène am la am. Kon au moins pleurer, pleurer avec la jeunesse, pleurer avec nous ce qui se passe dans ce pays, parce que tout le monde sait que ce Sénégal, lu muy am ni metti na si ndaw ñi, metti na si inondation, metti na si baadoolo yi, metti na si néew du doole yi. Mais way leen loolu, mais du ngeen ko def. Ba pare du ngeen nangu kenn reprocher leen dara. C'est ça qui est décevant. Ba pare vous menacez les personnes. Wally, yow la kan ba boo duggee si coow li mu am daaneel, léegi dugg si ndax mu am daaneel. Tu n'as pas compris le message. Message bi la gars yi den jox, donte jaaduwul niñ la ko joxee, peut-être d'accord ma si, mais message la. Pourquoi Wally di tëgg ñu ne ko doo fi tëggee? Lan nga war a toog def autocritique? Pourquoi ñu may wax du ma tëgg? Lan lañu yaakaar? Lu ñu foog? Loolu nga waroon teg ci table bi, décortiquer ko, nekk au côté de ton peuple, fexe jël lépp luy défense nga koy def ci sa micro, ci sa mic bi moom nga am, nga siy way lépp loo xam ne lu dénoncé la, lu baaxul ci askan bi. Loolu moom moo war a doon mission wu artiste, parce que looloo tax waykat bu mag ba ne artiste du daanu. Cheikh kii Ismaïla loolu xaw ma, artiste bu fonkee liggéeyam, artiste du daanu. Kon artiste amul droit di noppi ci lii xew ci askanu ci àdduna bi, waxuma la ak lii xew biir réewam. Kon ñun li ngeen noppi ak li ngeen ñemewul taxaw wax wala ngeen way li askan wi di dund, loolu moo tax ngeen di tëgg sax ay nit di ci mer. Mais su fekkoon tey vous étiez aux côtés du peuple bi tax ngeen doon li ngeen doon tey, benn Sénégalais du leen tere ngeen tëgg, donte d'accord ma ñu lay tere ngay tëgg, parce que am nga droit tëgg fu la neex. Mais li nga ne sa yoon nekku si du dëgg, ndax coow li bu ci sa yoon nekkul woon doo repousser sa événement bi. Te tey bu Sénégal tàkkee, jeunesse bi ñuy bi ngay bi lay bëggee tey, bu ñu leen rayee ba ñu jeex, yow boo tëggee kenn du fa ñëw. Kon bu ngeen nee seen yoon nekku si, ay dof ngeen, parce que Wally, ñu lay topp yëpp particulièrement c'est la jeunesse. Kon yow soo seetaanee ba ñu buggal rey la particulière, parce que Cheikh Yérim nee na acte Ousmane Sonko bu jaree ñu rey 95 % des Sénégalais da koy jar. Yéen ñiy sëriñ di taalibe, yéen ñiy sëriñ, yéen ñi am mbooloo, yéen ñiy artistes, yéen ñiy liggéey, yéen su ngeen noppee ci loolu ba ñu rey Sénégalais, yéen kan ngeen di satisfaire ati? Kan moo leen di toppati? Soyez intelligent et luttez ce combat contre l'humanité. Essayez d'être aux côtés du peuple, ngeen xeex li nga xam ne mooy injustice bi. Moo gën ngeen di faire semblant, moo gën ngeen di daw seen responsabilité. Ne fuyez pas votre responsabilité. Il faut assumer d'être avec le peuple ou contre le peuple, c'est ça qui est important. Et si je vous conseille, vous les célébrités, vous devez être aux côtés de votre peuple.
Parce que c'est le peuple bi nga xam ne tey moom moo am, moom moo leen mën a def li ngeen doon. C'est le peuple ngeen di am, du ngeen ñàkk dara. Leneen lu ngeen am te amoo leen peuple bi, amoo leen dara. Kon nag conseil boobu laa doon jox suma frère Wally, nga xam ne amuloo fi noonu. C'est juste on est ensemble, mais on est obligé d'être ensemble, mais on est obligé tamit ñu waxante dëgg. Loolu kese la. Bu diisee ngeen baal ñu. Xëy na peut-être je ne suis pas plus parfait que vous, mais xëy na dama dégg say intervention, ma gis ni du loolu nga war a wax, ma joxe sama xalaat. Mën na am damaa juum, mais gars yi mu ngi noonu, waxtaan waa ngi noonu. Su jubee ngeen xam ne suñu borom la, su dëngee ngeen xam ni